واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Mbooloo mi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak ci santam. Man nag maa ngi tudd Cheikhouna Lo, maa war a développer benn ci développement yi ñu fi jot a lim ne muy développement mental. Incha Allah dana ci indi ay leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñu teew ci jotaay bi yépp, rawatina kilifa yi. Man nag ma bokk ci ndongo yi doon def formation fi ci Daaray Kamil édition 2024, bokk ci ñi wara développe benn ci développement personnel, mooy le développement émotionnel. Dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi tudd Soxna Mame Anta Diop, bokkoon ci ñenn ñi de formation Daaray Kamil édition 2024, te war a présenté ci cinq développement yi nga xam ne moom lañu war a def fii, muy développement social, incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bu rëy bi mu sumb fas ko yéene liggéeyal maam ju baax ji Seexul Xadim, Yàlla defal ko ci moo am ci lu kawe njortam tam ànd ko murit yépp. Man nag maa ngi tudd Soxna Faamu Diop, bokkoon ci ndaw yi nga xam ne seen dañ doon participer ci formation bi ñu doon amal Daaray Kamil édition 2024 bi. Man nag maa ñëw pour war leen a leeral yenn ci développement yi nga xam ne si ne jotoon nañ ko fay jàng, muy développement physique. Xam naa dinañ ci ñëw ak yéen ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi leer na, am na solo. Xam naa comme que waxtu amul rek, dañuy tàmbaleeg Soxna Fama mu yor développement physique, maanaam nit ki naka lay nekkee, yaramu nit ki, wér yaramu nit ki, mu defal ñu ci waxtaan. Kon Soxna Fama, bismillah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz ci laaj bu am solo boobu. Mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek ci suñu biir wax, ñun ñoo ñëw tey pour leeral leen lan mooy développement physique. Développement physique nag, buñ ko waxee, mooy lépp lu jëm ci yokkute melokaan wala sax nekkinu doomu aadama. Ndax développement physique dafa tënku ci ñaari baat, muy développement ak physique. Développement nag suñ ko waxee mooy lépp lu jëm ci yokkute, maanaam amélioration doomu aadama. Bu fekkente ni physique bi mi ngi wax ci lu jëm ci apparence wala li nga xam ne si de moom lañ mën a gis wala li nga xam ne moom la doomu aadama bi di yëg si yaramam. Xam naa buñ duggee si biir dëgg-dëgg développement bi, dina leen leeral lan la développement physique di tekki ak yan jeexit lay def si doomu aadama, incha Allah.
Jërëjëf Soxna Fama, xamle bi am na solo. Comme que waxtu amul, dañ leen di bàyyi ngeen continuer rek. Ku ci joxe définition mën naa continuer jàll.
Waa kay, jërëjëf Oustaz. Comme noonu ñu leen ko définir rek ci commencement bi, développement physique mooy lépp li nga xam ne si ne nit ki dañ mën nañ koo xool di ko gis wala soit mu nekk lu ñuy yëg. Ndax buñ nee développement day jëm ci wàllu yokkute, maanaam nit ki croissance am wala melokaanam wala soit ay habitude am wala yu demee noonu. Bokk na ci yi nga xam ne si ne ci la ñuy xamee ne doomu aadama bi am na développement physique bu baax, muy ay alimentation yu muy jëfandikoo, moo xam lu muy lekk la wala lu muy naan wala soit sax muy def ay sport. Pour nit ki nag am développement physique bu baax bu normal, il faut muy lekk ay alimentation yu baax yoo xam ne si ne du indi benn gàllankoor wala muy am effet secondaire ci yaramam. Ginnaaw bi nga xamee ne nit ki mi ngi lekk ay lekk yu baax, di naan tamit ay produits yoo xam ne si ne yu naturel la, da ciy boole tamit li nga xam si ne mooy sport. Mais bu ñu nee sport rek, xel yu bari day dem si di dem si salle d'entraînement yi wala soit ñuy daw wala yu demee noonu, alors que sport mën nañ koo defee ci ay anam yu wuute, parce que ma julli sax mën nañ koo jàppee sport, ba si zikri yi nit ñi di def wala ay istixfaar, toog rek di def ay méditation la si sport lañ koy boole. Nit ki nag bokk na ci yi nga xam ne si ne mën naa gàllankoor wàllu développement physique am, muy lekk ay aliments yoo xam ne nekkul lu naturel, te maanaam mën na koo indil ay jafe-jafe, mën na koo indil tamit ay feebar. Pour nit ki nag am alimentation bu baax, day lekk ay produits naturels Comme par exemple yi nga xam ne si ne tey moom lañ war a exposé, xam naa après dinañ ci dugg ak yéen, indil leen ci ay leeral, ndax benn bu ci nekk ay produits yu naturel lañ koy defaree, du am benn épice te macha Allah du la indil benn jafe-jafe. Bu dee lu jëm ci wàllu sport bi tamit, maanaam doomu aadama bi mën nay def sport ci biir këram. Bu fekkente ne ci ñun ñi nga xam ne si ne suñu cawarte man may nañu ko, mën nañoo génn di dem ci ay salle de sport. Mais bu fekkente ne yenn kilifa yi nga xam ne si ne dañuy toog ci seen kër yi, par exemple tey nit bu julli woon ba pare mën naa toog di def ay istixfaar, soit muy wër ëttam wala mu nekk ci terrassam, va et vient yooyu muy def noonu rek sport la. Te li ci gën nag mooy maanaam doomu aadama su añee ba pare moom foofu dañuy taamu mu tëdd di dallu, waaye bu dee dafa reer ba pare dañuy bëgg muy def ay exercice, maanaam mu def ay yëngatu, bu ko defee li nga xam si ne moom la lekk mën a wàcc, mën a digérer wu, ndax lekk guddi rek tëdd baaxul, surtout lekk yi nga xam ne si ne moom lañ xawal léegi, nga xam ne si ne daanaka yu bare daf siy dem. Nit ki nag bu fekkente ne bëgg na conserver santé am ba pare mu nekk mu am wér-gi yaram, mën na utiliser ay produits yoo xam ne si ne du am benn jafe-jafe te mën na ko mën a indil benn feebar. Kon daal loolu daal lañ leen jotoon a indil ci lu demee ci wàllu développement physique. Xam naa kon oustaz ñu wàccee foofu suñu kàddu rek.
Jërëjëf soxna Fama, xam naa kàddu yi leer na, képp ku fi teewoon am na lu mu dollee ko. Kon dama lay bàyyee benn laaj de ginnaaw waxtu amut. Wax nga ci sa biir kàddu, daa mel ne buñ jàngatee dañuy gis ne nit ki li ëpp ci liy gàllankoor yaramam mooy ngi jóge ci li muy lekk. Léegi ma lay laaj, jamono ji nga xam ne jamono ji daa gën a avancé, yokkute gën a am, daa mel ni feebar yi ci la gën a bari, lan moo waral loolu ak yan lekk lañu war a mën a lekk kon léegi?
Waa kay oustaz, jërëjëf. Comme niñ ko waxee sànq rek, daanaka mën nañ ni feebar yu bari yu ñuy dal léegi si li ñuy lekk la jóge, parce que maanaam dañoo lekkatul dara lu naturel. Parce que booy xool maanaam bu dee lekk yi ñuy lekk dañ siy def ay épices, te léegi loolu léegi rek la xew. Am na si ay kër yoo xam ne si ne sax boo fa demee duñ togg épice, waaye am na kër yoo xam ne si ne luñ togg te amul épice duñ ko lekk. Te pourtant ñu mag yu njëkk ña liñ daan lekk dañ koy lekk sans mu am épice te day neex lool. Boo xoolee sax lekk yi nga xam ne moom la ñuy lekk te amul épice moo gën fuuf, moom daf ñuy may wér gi yaram et en plus moo ëpp njariñ ci suñ jëmm yi ñun. Bu fekkente ne tamit si wàllu yu ñuy naan comme boisson gaz yi nga xam si moom la ñuy naan, te am nañ ay yeneen méthodes yoo xam ne mën nañ ko utiliser comme boisson naturelle yi nga xam si ne doon nañ ko defar si suñu formation bi, mu nekk ay boisson yu varié, lu si mel ni ay nebedaay muy saab-saab ak ay bisaab, ay buy, ba si ay jus carotte, loolu légume la, ak ay daqaar. Bari na daal, bari na ay variété wax dëgg Yàlla yoo xam ne mën nañ ko utiliser te duñu indi benn jafe-jafe.
Jërëjëf soxna Fama, kàddu yi am na solo, xam naa ne leer nañ. Kon bu ko defee man waxuma lekk bu baaxul yi, waaye nit ki sax surtout ab jullit mën nay lekk loo xam ne amaana mi ngi xaraam wala subha di ci am lënt te du ko xam, ndax loo xam ne dañ koy defar rek andil la ko, mën nga ko jëfandikoo te du nekk loo xam ne lu dagan la. Te nit ki yaakaar naa bu fekkee mi ngi lekk loo xam ne daganul di ko dugal ci biiram, bu jullee wala muy ñaan, yonent bi am na lu mu ci wax, suñu borom du ko nangu, day sonal boppam rek. Kon xam naa daal ñu jéem a góorgóorluwaat di xool li ñuy jëf, defaral suñu bopp, xam ñun ñoo ko defal suñu bopp te bañ a ñàkk maanaam gëm-gëm sa bopp, gëm sa bopp gi ma doon wax foofa lay nekkee. Ndax bu fekkee dañoo jàpp ne ñun Sénégal yi luñ defar rek maanaam baaxul, bu boobaa duñ dem fenn. Ndax dafa am benn kii bu dañ koy wax ne benn avion daa taxawoon ci aéroport bi, nettali la amaana wér na wér wér. Léegi ay mag dugg ci ak ay jeunes, ay xale. Léegi ci biñ toogee noonu rek ñu dégg benn xibaar bu ñëw ci avion bi, ñu ne ah, avion bi de Sénégal lañ ko defaree. Léegi xale yëpp daal di wàcc, daal di wàcc avion bi. Léegi mag ñi des ñoom it, ñun leen yéen lu moo tax léegi wàccu leen? Xale yi ñoom bëgg nañ seen bakkan wàcc. Mag ñi dañ leen ñun dañoo xam ne fekkee Sénégal gi lañ ko defaree avion bi du jug bay daan. Kon gëm suñ bopp gi des na dëgg Yàlla, ñu góorgóorlu wàcc ci gën jekki. Kon soxna Fama, ñu lay bàyyi rek di dem ci keneen. Kon bu ko defee dañuy jox suñ kii suñ seexu na mu développé ñu développement mental, maanaam am xel di ab cër kii bu am solo. Kon ñu suñ seexu na bu ko defee nga waxtaanal ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziyaara mbooloo mi, yéen ñu fi teew ñëpp. Man nag maa war a fas yéene waxtaane thème bi ñuy wax développement mental. Développement mental nag suñ ko waxee mooy nu nit ki mën a def ba mën a am yokkute ci wàllu xelam. Ndax doomu aadama suñ borom daf koo bind jox ko am xel. Xel moom mu ko jox nag jamono ji ne dafay soxlawoo ak yokkute, moo xam ci mbiru diineem la, moo xam ci mbiru àdduna la. Ndax danañ gis ci alxuraan sax suñ borom di junj borom xel yi di wax afala tafakkaruna, ndax du ngeen xel. Nga xam ne kon danañ gis wàccuwaay bu am solo bi diine jox am xel, ndax ki amutum xel sax charte diine yi du tegu ci kawam. Te boroom xam-xam dañuy wax ne xel dafa bokk ci ñetti force yi nga xamee ne suñ boroom daf koo jox doomu aadama, muy force xel, force bëgg ak force bañ. Suñ boroom doolee xel nag mooy liggéey ci nit ki, nit ki mën a ràññale dëgg-dëggi mbir yi, moo xam lu baax la wala lu bon. Mu jox ko force ak bëgg ngir mën cee xëcc lu koy jariñ, jox ko force bañ ngir mu ci aar boppam ak di ci jañ lu koy lor. Waaye nag dañuy wax ne force xel gi moo gën a am solo. Waaye nag liy dayoob xel mooy xikma. Lan mooy xikma? Xikma nag mooy loo xamante ne jamono ju ne mooy teg nit ki ci yoon wi ba du jàdd, du jàdd ci benn côté. Xam ne jamono ju ne day am équilibre, day am équilibre. Nga xam ne du loolu la ñuy wax njàmbaarte gu àndutu ëppal, njàmbaarte gu àndutu ku ëppal. Te xel dafa dem loo xamante ne dafa di lu am solo ci doomu aadama, ba ci nit ki ki muy àndal sax dafay jouer ci wàllum xel. Ndax danañ gis ci ndax jox qadaayil xaaj bi sëriñ bi wax ne wala tusaahib in aradta suhba saa safahin aw xadathin aw raxba. Mu ne nit ki booy ànd bul ànd ak koo xamante ne dafa dese ci wàllum xel, wala mu keñaan, wala mu bari ay xeemamteef. Mu teg ci tamit ne wala tujaalis maa man bihi tusaad diinan wa aqlan tanal bihi muraad. Mu teg ci ne tamit nit ki booy toog bul toog ak koo xamante ne du la dolli ci am xel wala diine, comme ni ko xadis sallallahu alayhi wa sallam di wax almaru ala diini xalilihi. Ndax nit ki muy même ki muy taqalool sax, ki muy taqool jamono ju ne dafay am lu muy jeexital ci yu muy def ci moom. Xel moom nag suñ borom jox doomu aadama dana am ay gàllankoor ci biir dundam. Bokk na ci gàllankoor xelum nit ki lu mel ne que stress, nga xam ne jamono ji dafay fees dell, daanaka mën naa ne ñun ñëpp ko am sax, dafa fees dell ci jamono ji. Te stress nag li muy jural nit ki mën naa jural nit ki goitre, mu yóbbee ko ci manque d'appétit. Bu ko defee loolu dana ko yóbbee ci nit ki di jeex, te boobaa loolu dana am jeexit ju muy def ci xelam, ndax boobaa xel mi dana am ak jafe-jafe. Bokk na ci tamit dépression. Dépression tamit mooy loo xamante ni si li ma ko mën a misaale mooy nit ki ay problème yu bari yu fees ci boppam mooy waral mu mel ne ku isolé wu ci société bi, te fekk na ay problème yooyu moo ko waral mu am jafe-jafe ci wàllum xelam. Bokk na ci yi waral jafe-jafe xel tamit ñàkk a nelaw, ndax doomu aadama moom bu nelawul moom da kenn du xam lu muy wax wala lu muy def. Waaw, ndax nit ki boo gisee nit ku nit sax bu nelawee jug nii sax te nelaw yu doyul donc day am jafe-jafe. Nga xam ne kon ñàkk nelaw dana indi jafe-jafe ci wàllum xel. Bokk na ci tamit di dundee élément yoo xamante ni wàllum légume ak fruits yi nga xamee ni suñ borom xewalee nañu ko. Bokk na ci yooyu tamit di dundee fruits yoo xamante ni wala légumes yoo xamante ne dafay riche en fibre calcium, ndax yooyu dafa baax ci wàllum xel. Li nit ki mën a def nag ba mën a combattre yi nga xamee ne dafay indil ci jafe-jafe ci wàllum xelam, bokk na ci muy def wàllum sport. Sport bi nag ni mu ko mën a defee yaatu na, dañ ko mën a defee ci wàllum moo xam da ngay takk say dàll daw diggante bu sori, moo xam da ngay daw 10 minutes wala 30 minutes, moo xam tamit mën nga koo def ci doxantu, moo xam nit ki dafa jël kurusam di wérd wala muy doxantu dox diggante bu sori ñëwaat. Loolu tamit lu baax la ci xelum doomu aadama, ndax day tax nit ki gën a mën a reposer wu, te day tax da koy yombal mu gën a mën a xalaat. Bokk na ci tamit li mën a yokk xelum doomu aadama muy nit ki def méditation. Méditation tamit lu am solo la ci nit ki. Bokk na ci li am yi nga xamee ne dafay baax ci xelum doomu aadama di nelaw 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 yu doy. Waaw, te ak yi ma waxoon léegi di lekk fruits ak légumes yoo xamante ni si daf koy jural ak njariñ yoo xamante ni si dana baax ci wàllum wér-gi-yaram trop, te du ko indil ay jafe-jafe ci wàllum xel. Loolu lañ xam naa, loolu lañ ci jotoon a tënk. Xam naa ñu wàcce foofu suñu Abdoulaye suñ kàddu, macha allah.
Jërëjëf si Seexuna, kàddu yi am na solo, leer na nañ. Ah, dañu mujjee fi nga dañuy tàmbalee fi nga mujjee rek, moom muy méditation boobu nga wax. Wax ji leer na nañ, ndax méditation mooy tax nit ki mën a xam suñu boroom. Sëñ bi mi ngi wax ci Masalik naan wa fi kulli shay'in lahu aaya tadullu ala annahu wahidun. Nit ki lépp lu mu xool rek dana ca gis loo xam ne day tegtale màggug suñu boroom yi, tegtale nekk suñu boroom kenn la. Maanaam kon xel ci la nit ki di jaare ba xam suñu boroom. Waaye tamit laaj bi may laaj rek, xel moom la nit ki di jaare di xam suñu boroom comme ni ma ko waxee. Waaye xel bu nit ki amee xam-xam ba maam yokk am xelam, naka la mën a def ba du ko jëfandikoo ci côté bu baaxul? Ndax dañuy gis am xel moom moo togg yuru doomu aadama, moo togg bomb bi nga xam ne mi ngi nelaw jamono ji, te bu explosé rek adduna bi mën naa tukki. Kon kooku fa mu jëfandikoo xelam baaxul. Kon naka nit ki def bay jëfe jëmale xelam ci côté bu baax?
Waaw, sëñ Abdoulaye, laaj bi am na solo lool, macha allah, am na maanaam. Waaw, dañuy wax ne lépp loo xamante ni doomu aadama xalaat na ko ci wàllum xelam, xel nangu ko, diine nangu ko, loolu bu ko jëfee dana ko indi ay gàllankoor. Xalaat bu loolu nag li ñuy tuddee jikko ju rafet mooy lépp loo xamante ne doomu aadama xalaat na ko mu dëppoo ak xelam, dëppoo diine, dañu ko tuddee jikko ju rafet. Waaye lépp loo xamante ne doomu aadama xalaat na ko, xelam gàntal ko, diine gàntal ko, loolu bu ko jëfee mën na koo indil ay jafe-jafe. Bokk na ci yi koy waral. Waaw, loolu lañ ci jotoon a mën a tënk, incha allah.
Jërëjëf suñu Seexuna, kàddu yi leer na, am na solo. Kon daal nit ki bu bëggee mucc jëfandikoo ab xam-xamam wala am xelam ci côté bu kii, dangay jiital Yàlla suñu boroom, jiital ci diine. Ma déggee li nga wax. Jërëjëf suñu Seexuna, kon dañ lay bàyyi rek ñu jox kàddu gi soxna Mame Bousso mu waxtaanal ñu ci wàllum émotionnel, développement émotionnel, maanaam yëg-yëg. Ginnaaw nit suñu boroom da ko jox xol, kon naka la xol bi di yëgee ak yu demee noonu?
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat. Comme niñ ko waxee woon sànq nag, maa leen war a leeral li ñuy wax le développement émotionnel, mu nekk lu am solo ci juróomi développement personnel. Développement émotionnel nag, boo ko déggee, mooy lépp lu jëm ci yëg-yëgu doomu aadama, lépp loo xam ne doomu aadama bi da koy yëg ci biir xolam, te yëg-yëg boobu am ay fànn yu bari. Yëg-yëg bi mën naa ñëw nekk lu am doole ba man koo gaañ. Yëg-yëg bi nag mën naa nekk yëg-yëg lu neex, mën naa nekk tamit lu naqari. Ba bu ñëwee, bu ko fekkul mu nekk nit ku dal, mën na kaa maanaam yëg-yëg bi bu ñëwee nu mu nekkee ci xolam mën na koo gaañ. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee, buñ ko jox xol pour mu si pour premièrement mooy pour mu bëgg ko ci moom Yàlla, moom mi ko fi indi jox ko xol boobu, mu gëm ko ci, ak tamit bëgg ay nit moroomu nitam, gëm ni Yàlla bi ko jox xol boobu jox ko ko pour dara. Développement émotionnel nag, lu tax mu am solo ci dundu doomu aadama mooy boo amee lu la neex wala lu la naqari, ni ngay mën a téye sa bopp ba yëg-yëg boobu du la mën a lor, mooy li ñuy wax développement émotionnel. Loolu lañ xamoon tënk ci définition.
Jërëjëf soxna Mame Bousso, kàddu yi leer na, am na solo. Kon dama lay bàyyee benn laaj rek. Muñ gi nga tudd sànq ci sa biir wax laa lay laaj, bu nit ki bëggee maanaam mën a muñ, lan moo ko ci mën a dimbale ci mu mën a muñ?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou ci laaj bu am solo bi. Waa doomu aadama nag, pour mu mën a muñ, faaw mu ànd ak dal, li ñuy wax la patience. Premièrement, faaw mu am la patience, nga xam ne lu mën a ñëw rek, bu ko fekkee mu nekk ci dal, loolu du ko mën a jaxase. Mais bu fekkee ne lu ñëw fekku la nga nekk nit ku dal, loolu pour mu jaxase la day yomb. Muñ nag dafa bokk lu am, dafa nekk lu am solo. Nit ku lum fekkee, par exemple, nit lum la mën a def, boo nekkul ku mën a muñ rek, mën ngaa def loo bugguta def. Di jéggale tey jéllale.
Jërëjëf soxna si, leeral yi am na solo.
Kon daal nit ki pour mu mën a muñ day jéggale tey jëlale, waaye tamit bokk na ci lii tax nit ki mën a muñ di xool gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci àdduna bi, suñu boroom doon leen natt, ndax suñu boroom àdduna bi ku fi nekk dañ la natt, moo ne wa nabluukum bi sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turja'un. Kon doomu aadama bi nekk mën nekk ci àdduna bi, suñu boroom doon nag fa teg ay nattu, kon nag muñ moo ko ci génn. Wala ñu xool ci suñ bu baax, si suñu sëriñ bu baax buy jege ñu lool, moom mi doon wax naan yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faydan wa sabru. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faydan wa sabru, al manu wal ataa'u qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Suñu boroom boo ma xéewalee dama lay sant, boo ma xañee tamit ma gërëm te muñ. Lu jafe, ndax joxe xañe Yàlla moo koy def, moo ko sañ def ab jaam. Kon boroom, kon ñu ngi leen di dénkaat, sañu leen di dénk sax, waaye ngeen bàyyi xel ci wax ji soxna si wax muy muñ di la am solo. Kon soxna moom sañ lay bàyyi jàll ci keneen rek, muy soxna Maam Anta, mu ñuy waxal ci wàllum jëflante ak nit ki ak doomu aadama yi. Ginnaaw dafa nekk ak doomu aadama yi te mënuñoo ñàkk jëflante, naka lay jëflante ak ñoom, mooy naan développement social.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Ñu war a waxtaan li nga xamante ni mooy développement social. Comme ñaari moom moo ko composé, muy développement comme ñu ko ñuy définir, nga xam ne nekk amélioration, maanaam loo xam dañ ko yokk, ak social. Te yaakaar naa baat social bi nag xëy na buñ ko waxee fii ñu bari seen xel dina dem ci dara, rawatina ci réew mi nekk, parce que dañuy def ay mbir yoo xamante ni ñoo ngi tuddee social. Loolu nag dafay dugg ci développement social, waaye dëgg-dëgg taxul ñuy wax développement social. Ndax fii ñu baree bari jàpp nañ ni bu ñu waxee social wala ñu wax lépp loo xamante ni dafay am rapport ak baatu social, mooy nga yëkkati moo xam sa xaalis wala sa poche wala lu mel jëmale ko si nit. Comme lu mel ne mën nga daje ku mel ne si Moustapha wala nga dem këram jël saaku ceeb jox la wala bidon diw, lu nu mel noonu, yaakaar loolu mooy social wala lépp loo xam ne am na baatu social. Loolu nag dafay dugg ci biir développement social, mais ñu xam ni loolu kese taxul ñuy wax développement social. Développement social bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam nit ki daf koy am relation boo xam daf koy am ak yeneen nit yi, loolu mooy développement social. Base yi nag maanaam bu ñu waxee li nga xam ne moo ko lal, li nga xam ne moo lal développement social, buñ ci dugalee loolu ba pare social boobu dañuy wax que ni lu mel ne écoute, maanaam diglu, ndax dañ naan nit bu dikkee ci yow di wax danga ko war a diglu, diglu ko ngir xam li nga xam ne moom la lay wax, diglu ko itam ngir mën a comprendre fi mu lay waxee ak su paree nga war kaa mën a tontu. Mu nekk lu am solo ci wàllum développement social pour mën a vivre en société. Ñu toppante si tamit li nga xam ne mooy la compréhension, maanaam nga comprendre nit ko, comprendre ko. Waaye nag bu ñu nee comprendre ko, comme par exemple nit dina ñëw si yow di la moo xam lu la metti lu wala lu mel, xëy na am na lu muy xaar si yow, war nga diglu lu muy wax comme ni nga ko waxee sànq, comprendre li muy wax tamit. Waaye nag nga bañ a dund moom lim lay wax, ndaxte moom moo ngi ñëw si yow di la wax ay soxlaam wala lu ni mel, moo ngi xaar si yow xëy na nga conseiller ko. Donc bu dikkee si yow boo ko digloo comprendre ko, am nga foo war a doxee, mais waroo moom lu dikk di la wax nga dund lool, parce que boo ko dundee moom ni mu fi dikkee situation bi nga fi indi, situation boobu ngay jël, te boobaa mën nga ko bañ a mën nga ko doo mën a nekk en position pour assister ko, dimbali ko. Bokk na tamit ci base du développement social mooy li nga xamante ni mooy la tolérance, muy nekk maanaam suñ ko doon tënk ci olof, maanaam di jéggale te jëlale. Ndax vie en société fépp foo xam ne am mbooloo dafa dajaloo, xëy na des fois mën nañ fee seet loo xamante ne nii xëy na mën nañ la faa tooñ wala lu ni mel, nga gis loo xamante ne xëy na xel nangu ko, waaye nekkul chaque jour lu xew rek danga see war a dugg sa kàddu, lu tax nga defoon nii nangam genre yu mel, loolu lépp dafa bokk si loo xam dañ ko war a maytu pour développer socialement. Ak aussi ouverture, maanaam nit ki am ubbeeku ngir wax ak bépp xeet ngir boo xam ne gis na ko, wala am ubbeeku ngir fépp foo xam dem na fi si àdduna bi mu mën a am capacité jëflante ak nit ñoo ñu fa fekk sans que moom sax muy sans culture am wala lu ni mel. Parce que loolu dañ koy seetlu lu bari bari ñoo xam dañu génn fii di dem feneen, bu ñu àggee xëy na nit ñi leen fay fekk daaw ñu dundee dund benn noonu, mais day mujj ba ñoom jeexantal si ñoom ba changer seen culture. Loolu nit ki su fexee am l'ouverture dina ko mën a dimbali bu baax a baax a baax. Bu ñu jël exemple tey jii nii, tey par exemple nit su wootee xëy na mu amale mu am loo xamante ne lu mel ne ay dëj wala lu ni mel, mën nga dikk nga dimbali ko en social sans que yow sa xaalis si génn. Moo tax ñu wax ne xaalis dong taxul ñuy wax développement social. Yow déjà boo teewee, bu wootee nga teew, Def nga loo xam ne day dugg ci biir développement social. Su dikkee su waxee nga déglu ko, def nga loo xam ne day dugg ci développement social, wala nga defal ko, loolu lépp dafay dugg ci développement social sans autant que nga génne sa xaalis wala lu mel di ko jox. Tey ji tamit buñ gisoo, buñ seetloo cas yu mel nii nga xam ne bari na trop ci réew mi nekk, mu ne wàllu mendiant bi, maanaam yalwaan bi, genre yooyu noonu, te nit dikk tàllal la loxo, xëy na yor nga loo ko mën a jox, mais au lieu nga jël sa xaalis di ko jox, war nga ko mën a conscientiser xaalis boobu noonu fan lañ ko mën a jëlee au lieu que nga jël sa xaalis di ko jox. Loolu lépp tamit day dugg ci biir développement social. Ñu wax importance bi nga xamante ne nii développement social am na ko, ndax comme ni ñu ko waxee, caractère yi nga xam ne wala base yëpp yi nga xam ne tudd nañ ko fii, képp koo xamante ne société boo gis boo xam ne am nañ ko, dafa nekk société boo xam ne bu développé lay doon socialement parlant. Ndaxte boo gisee ay mbooloo, kenn ku nekk conscient que ni sama morom bi pour mu dem man dama see war a jàpp, nga xamante ne égoïsme day génn foofu noonu, kenn ku nekk xam loolu. Yaakaar naa loolu day nekk njariñ boo xamante ne nii ci société bi yëpp lay nekk. Macha Allah, loolu amoon suñu wax développement.
Jërëjëf soxna Maam Anta, kàddu yi leer na nañ, macha Allah, am na solo. Jàngati nañ ci comme bu nit ñëwee am ay jafe-jafe ci yow, waroo dund, waaye danga koy waroo dund, da ngay déglu wax ak moom. Kon nit du ñëw am ay jafe-jafe di jooy rek, yow it nga ànd moom di jooy, amaana xamoo la muy jooy. Waaye tamit wax nga fii lu am solo, muy nit di ko jox baax na, waaye tamit nga jàngal ko comme ni ñuy waxee, booy jox nit jën, jàngal ko nañu nappee moo gën. Ndax boo ko joxee jën, amaana benn bis nga koy dundal, waaye boo ko jàngalee nañuy napp dana mën a dund bis set, kon danga koy dundal girub dundal. Loolu lu am solo la. Waaye laaj bi ma lay bàyyi rek mooy jamono yi dañoo gis ne wax dafa nekk lu yomb ndax nouvelle technologie yi. Léegi naka lañ mën a waxee la communication, nan lañu waxee ak fan lañu war a waxal ak ku ñu waxal, ci nu mu gën a gàtt rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye Sow ci laaj boobu noonu. Xam nga nit fu mën a nekk, ñett nit ñoo nekk ci kanamam, moo xam ñi ko mag la, wala ñoo xamante ne ni ñoo tolloo jamono, wala koo xamante ne ni xëy na moom moo ko féete ci ak mag. Saa booy wax ak koo xamante ne ni moo la mag, nga xam ne sa kilifa la, am nga loo xam moom nga war a waxee ak moom mu dégg la. Te loolu yaakaar naa booy wax ak sa kilifa nga bàyyi xel que ni kii, wala nga ci xool wayjur, bëtu wayjur, nga xam ne yow ki ngay jàkkaarloo nii ma nga ko jàppee sa kilifa, sa wayjur. Xëy na waxtaan bi mën a nekk waxtaan boo xamante ne ni kenn du sa lor. Buñ jëlee ki nga xamante ne tamit xëy na yéen a bokk ay at wala lu ñu demee, yéen a bokk jamono, war nga am benn maanaam loo yëg loo xamante ne nii lépp loo xam ne yéene nga ko sa bopp danga ko yéene moom. Lépp loo xam ne tamit bëggoo mu gaañ la, nga war a fexe tamit lépp loo xam ne danga koy def sa bopp daal ci njariñ, parce que nit yaakaar naa du lool boppam. Donc loolu lépp bu ko xoolee tamit moroom boobu problème mën na faa bañ a am ci communication bi. Ak aussi ki nga xamante ne dañ ko jàppee, da nga ko jàppee ni sa koo xam ne yaa ko mag, nga jàppee ko ni sa rakk, loolu tamit yaakaar naa dina mën a faliwal communication bi. Te it pour wax ji moom fi ñu ko war a waxee bari na, parce que am na ñoo xam ne dañuy tëj seen biir nekk, xëy na mën nañoo wax lu war loo xam ne waxu na wala loo xam ne wareesu ko wax, mais de nit day toll foo xamante ne ni xëy na même fekkee kenn tiim la, Yàlla moo ngi lay tiim. Donc des fois sa développement spirituel moo la si mën a génnee si nit yu baree bari.
Jërëjëf soxna Fama, li nga wax leer nañ. Kon day ñëw développement spirituel boobu nga wax, nga xam nit ki moom la war a mën a jiital, ndax li ni ko yonent bi waxoon rek, ab xol mooy maliku cër yi, maanaam mooy buuru cër yi. Bu jubee cër yi jub, waaye bu dëngee tamit cër yi dëng. Moo tax bi am gën a am solo boo xoolee moom lañ leen mujjee ngir mu gën a mën a jariñ. Kon Cheikh Abdoulahi, yow yaa ñu war a waxtaanal ci développement spirituel.
Ok, sëñ Abdoulahi, maa ngi rafet lu baax a baax a baax kàddu yi, te rafet lu baax a baax laaj bi. Damay sawar ci tontu ci wax ci wàllum développement spirituel, incha allahu rabbi. Mbokk yi, développement spirituel nag boo leen ko déggee mooy lépp loo xamante ni dafay yokk sa spiritualité, maanaam mooy loo xam ne dafay yokk sa gëm-gëm ci sa borom, wante it dafay yokk sa pas-pas ngir sa humanité mën a ñàkk, mën a matale. Boo xoolee it ba tey dafay rataxal sa diggante ak sa borom, waaye dafay rataxal sa diggante ak sëriñ bi. Boo xoolee développement spirituel nag moom dafa bokk ci développement yi nga xam ne yëpp solo yi nga xamante ni moo nekk ci cinq développement yi.
Si noonu boo xoolee bu baax fi jamono ji toll, wala sax mën na ne fi réew mi toll, am na ay nit yoo xamante ni dañuy am li nga xam ne moom lañ bëgg, waaye am na si ñoo xamante ni it duñu am liñ bëgg. Waaye si ñaari fànn yooyu yëpp boo xoolee dafa am loo xamante ni moom moo leen manqué si seen biir xol. Loolu manqué leen si seen biir xol nag moom nga xam ne dañ ko war a yëg foo toll di ko sentir. Loolu nag moom muy manquement bu rëy boo xam si ni moom mooy bunt bi ñuy waxtaanee. Manquement moom mooy développement spirituel. Moom nag moom bokk na ci développement yoo xam ne yëpp solo la daal, yëpp solo yoo xam ne mën naa ne warut a mën a manqué si dund nit ki. Développement spirituel boobu nag dafa am loo xamante ni moom moo koy yokk. Gëm mooy moom la naan jaamu Yàlla ak gëm gu wér, daa am loo koy yokk nag. Li koy yokk nag bokk na ci bëri loo xamante ni bëri ay jàng Alxuraan bokk nañ ci li nga xam ne da koy yokk, ak di bëri jàng xasida, ak di teew si jotaay yu baax yi, di fàttaliku suñ mag yu baax yi nga xam ne ñooñu gënoon ragal Yàlla te jiitu woon ñu fi, di teewal seen image foo toll. Loolu bokk na ci li nga xam si ni day dundalub xol te day tax sa gëm Yàlla gën a yokk. Bokk na si it di bëri looy sikkar, sikkarullahi day setalub xol, te ab xol moom bu xesee ba set rek mën naa ne jaamu Yàlla dafay daal di yomb, te day daal di dundal xol, day màggal sa gëm-gëm bu baax ci sa borom. Bokk na ci yi nga xamante si it mooy yokku développement spirituel, mooy ak gëm-gëm sa borom. Mooy ngay def lépp loo xamante ni rek dal na la ci wet gi, muy loo xamante ni lu neex la wala muy lu naqari, wala dog boo xamante ni dikk na la, dog gaar na la, nga delloo lépp sa borom subhanahu wa ta'ala. Loolu dina yokk sa gëm-gëm te dina taxit doo faral di Siise kenn ci benn jëf. Man li ma ciy wax rek mooy que lépp loolu daal da ngay xam ne suñu borom moo la moo ñu sàkk, te mooy xool lépp loo xamante ni moom lu bëgg a teg suñ kaw yi, suñ jëmm yu xew yi mu dàkk ci teg. Kon nag lépp loo xamante ni dal na doomu aadama bi rek da kaa war a delloo si suñu borom subhanahu wa ta'ala. Te it bokk na si yi nga xamante ni moo koy wàññi, yi nga xam ne day wàññi ak développement spirituel, mooy di dem di toog ak ñoo xamante ni jotaay waay texee yi, li naan jotaay waay texee yi daal, yooyu bokk na si wàññi développement spirituel. Aka wax joo xam ne wax ju ñaaw la, di saaga mën naa ne sax da xamante day lëndëmalub xol, day woolub xol, te xol bu xes ba woo moom mën naa ne wax ju baax du ca mën a dugg, te wax ju baax moom fu mu mënta dugg moom jàpp naa ne loolu moom dootoo mën a defati lu baax te dootoo ci sawar, ba tax na day wàññi sa ngëm bu baax a baax a baax a baax. Ak it àndandoo mën naa wàññi gëm-gëm, ndax boo àndeek nit ki yéen ñaar bokk leen bëgg-bëgg, mën naa nga bëgg lu baax mu bëgg safaan ba, boobaa bu fekkee ne yow sa gëm-gëm dëgërul lekk wala sam xel woyof, mën na laa jël yóbbu la ci yoonam, boobaa day wàññi ak développement, te lu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Baax na incha allah. Abdou Sow jërëjëf, baax na ci kàddu yi am solo yéen.
Jërëjëf sëñ Abdoulahi, kàddu yi leer nañ, am na solo. Man daal ku bëgg maam yokku ci wàllu ruux, kon daal da ngay bëri looy zikkar tey moytu lu ñaaw. Zikkar kon lu am solo la, ndax yaram wi ni mu soxlaa lu muy dundee la xol bi soxla lu muy dundee, te dund yooyu bokkut, ndax kuy dimbale sa yaram yi yaa ngi lor sax sa xol. Wa'lam bi anna dhikra quutul qalbi, maanaam zikkar mooy dundu xol, xol daam lu muy dundee, te loolu mooy di zikkar, di wéetal Yàlla, di fàttaliku suñu boroom. Ni nga ko waxee tamit, maanaam wàllum ruu am na luy wàññi, kon ginnaaw gëm day yokk ak wàññeeku, nit ki tamit war naa moytu lépp loo xam ne day wàññi ak ngëmam, moo xam Yàlla, gëm Yàlla am yonente bi bu baax, ndax yonente bi Sëriñ Tuubaa xaadallahu la Maxtaar lahu ak yonente bi ay yoon lañ yoo xam ne wasila lañ yoo xam ne ci suñu boroom lañ jëm. Kon nit ki war nay moytu lépp loo xam ne da koy tàkkaleeg loolu. Xam naa laaj bi ma lay laaj rek mooy, amaana léeg-léeg am murid dana nekk fii am pastéef lool, bëgg sëriñ bi, maanaam bakkan sax la sëriñ bi di laaj moom, waaye dañuy gis ne day génn rek maanaam ab soppeeku, maanaam julli sax mën naam dootu ko defati, Alxuraan dam dañ jàng dootu ko jàngati, loolu xasida ba, maanaam pastéef bu wàcc boobu.
Lan moo koy waral ak naka la nit ki mën a def ba mucc ci loolu daal, lan lañu war a jël ci nit ki ba kenn du ko mën a wëlbati?
Ok, sëñ Abdullahi, ci laaj ba am solo boobu noonu. Waaw, léegi-léegi danañ gis ñoo xamante ni dañuy nekk ci yoon waax, gis ñoo xamante ni dañ cee bëgg a nekk. Waaye boo xoolee suñu jamono léegi ji, mën naa ne sax suñu réew tey ji bëri na fi. Am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci yoonu baax ba am si ñoo xam si ni dañuy bëgg a def lu baax it. Waaye si ñaari fan yooyu yëpp am na si ñoo xam si ay nit yoo xam si ñoo leen di gàllankoor. Am si ñoo xam ne ñoo leen di dañ leen di gàllankoor si noonu it dañ leen di fakkastal, di leen di saboter seen si liñ nekk daal, lu baax leen nekk, ba dañuy mujj daal di am complexe, nga xam ne dootuñ sawar si li nga xam ne moom na lu baax lañ nekkoon, duñ ci sawar, dañ ciy daal di tàyyel. Li koy waral it bokk na ci nga génn jóge sam réew, bàyyeekoo fi dem beneen réew, àgg ña nga fekki, nga gis melokaan wan melo. Yow nag fekkee ne fi nga jógee nii ak moom nin la tàggate woon, boo amut ak dëgër laay rek, boo àggee mën nga woyof xel ba danga leen topp ci la nga xamante ni ci la nekk. Loolu nag day dugg ci complexe, te complexe nag moom war nañ ko daw bu baax a baax a baax. Bokk na ci nga xam ni da koy waral it mooy di àndandoog, ni ma ko waxee woon léegi, àndandoo boo xamante ni àndandoo boo bokkulut bëgg-bëgg, te it nekkut ci li nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, sëriñ bëggu. Foofu la ñu wàccee suñu kàddu, Sëriñ Abdoulaye.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, kàddu yi am na solo, leer na nañ. Xam naa daal bu ma tënkee rek, nit ki pour mu mucc ci ku ko wëlbati day jiital maanaam xam xàmmee, maanaam ñu yar ko, tàggat ko ba mu xam lim nekk mooy lan, am ci lu dëggu lu leer nañ daal. Jërëjëf, kon xam naa dañuy jéem a wàcc foofu kàddu yi, di santaat Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon di ñaan laa Sëriñ Muntaxa mu yàgg tool te di sant Sëriñ Moustapha ci lii lépp moom la ko suñu borom jaarale ci loxo. Waaye tamit di sant suñu Ousseynou, di sant soxna si nga xam ne moo waral ñu taxaw fii di def li ñuy def nii. Suñu borom sàmm ko, yokk xam-xamam. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, waruñ koo yëkkati waaye ngant la rek, ñu ngi koy jéggalu bu baax, du xam-xam bu bari waaye lépp lu ci juboon ñoo xam ne suñu borom moo ko dogal, lu ci gàtt tamit, lu ci wàññeeku, lu ci dëng demul noonu, doomu aadama moo matul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdoulaye Sow, ñu ngi lay sant bu baax ak ñi nga xam ne ñoom nga àndagoon nag ci développement boobu ngeen doon présenté, muy lu jëm ci développement personnel. Ñu seetlu woon rek bi ñuy topp activités yi, bis bu njëkk bi ñuy présenté lii, soxna si leen ko doon defal, ñuy fàttali mooy soxna Umu Kalsom Ndiaye, moom moo leen doon formé li nga xam ne moom lañ doon wane fii. Waaye gisoon nañ ne bis bu njëkk bi mu leen di jéem a waxloo pour ñu wax rek jafe-jafe la. Kenn ku ne amoon nga jafe-jafe génne li nekk ci yow, pour jël micro bi sax problème la woon. Waaye gis nañ bi mu defeek ñoom ay fan yu néew, gis nañ bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko. Kenn ku nekk yaa ngi développé benn mën-mën boo xam ne da doon làqatu si yow, nga xam ne gëmoo woon ne sax mën nga ko. Kon ñu ngi santaat bu baax baax, di wax ne kon développement bu am solo la, loo xam ne nag lu néew la ci dëkk bi dañuy gis formation yu mel nii. Te buñ demee feneen dañuy gis ne mu yaatu fa lool, ay nit di fay lu yaatu wala lu bari ngir mën a am formation bu mel nii. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo am xalaatu lii bañ jëmmal ko fii ci ay jëf tey. Ni ñuy def rek, dañuy continuer programme bi, waaye balaa ñu koy continuer ñuy fàttali ne bis bi dañu ko dara jaale ki nga xam ne mooy soxna May Laat, soxna May mu sëñ Abdou Ahad, waaye itam ak sëñ Babacar Ndiaye Kër Xaadim. Mu mel ne soxna si nag yabal na fi délégation bu am solo lool. Délégation bi mu ngi nekk ki nga xam ne mooy sëñ Amsatu Jaxate, nekk doomam, ay itam sëñ May, soxna May Jaxate nekk itam doom ci soxna si, ay itam sëñ Basiru Ndiaye. Soxna si nag bëggoon naa ñëw, waaye day mel ne xataayu jamono ak yitte yu bari xëy na moom moo ko gàllankoor ba ñëwut. Waaye ñii mu yabal itam am nañ ci mbégte lool, ndax day mel ne ak safoo la ak yëg. Kon am nañ ci mbégte bu baax a baax. Li ñuy def nag mooy wéyal programme bi, ndax am na benn exposition bu fi war a amaat encore bu ñu war a def, boo xam ne day jëm ci wàllu pâtisserie. Ñi nga xam ne ñoo ñu koy defal mooy sëñ Bàcci, am na ñu mu ci ànd ak. Kon bu ko defee ñu waaj rek ñëw ngir njëkkalante ak waxtu yi, ndax ni ñu waxe bëgguñoo tee kilifa yi jotaay bu yàgg lool, ndax xam nañ ne jamono dafa xat.
Ak itam toogaay bu yàgg bi day xaw a métti. Kon bàcc lu ngeen gën a gaaw rek baax na.
Billahi min ashaytaan rajim. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir qalbi arshida waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi wasrah biha sudura man ta'allamu sarhan bihi la taxtani sulam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu ziare, nuyu ñëpp, ñuy waa jataay bi, ñu ngi jël di nuyoo bi ak xalifa xam li tariqati muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko ba naal bi mu am ci liggéeyal maam ji Cheikhul Khadim mi nga xam ne si ne moo waral sunu teewaay ci fii. Daanaka mën nañu wax loolu moo àggale ko ni mu ko bëggee. Ñun nag ñooy équipe bi war a présenter li jëmoon ci pâtisserie bi ak transformation des jus et fruits. Léegi nag ñu ngi ci àndoon ak oustaz Babacar Ndiaye, moo nekk ne à côté solvert bi, mi ngi ñu doon formé ci lu ak ñu ngi ci àndoon rek. Premièrement madame Sène, xam naa il est absent, elle est absent, autant pour moi peut-être, voilà mi ngi fi. Ok, léegi ñu ngi formé woon ci kii yu bari yu différentes, maanaam ci pâtisserie bi ñu ngi formé. Formation yi bokkoon na ci mini pizza, bokkoon na ci coquille au chocolat, bokkoon na ci cake, bokkoon na ci crêpe, bokkoon na ci yeneen ak yeneen. Bu fekkee wàllum transformation bi, defoon nañ ci lu mel ne ay jus, defoon nañ ci si mangue, si nebedaay bi anglais bi mooy nebedaay ci wolof wala moringa, saab-saab bi. Bokkoon na ci tamit jus limon, maanaam jus concentré dafa am ak jus naturel. Bokkoon na ci tamit si jinjeer ak crème glace bi ak confiture. Léegi nag tout d'abord dañuy commencer par ña am nañ fi ñaari présentatrice, muy soxna Mariam Sila ak Mame Faty Mboup. Kii moo ñu war a defal li jëm ci wàllum pâtisserie bi, moo ko war a présenter li ñu ci defoon. Xëy na tamit bari woon na lool, mais am na yu ñu ci jot a présenté. Mame Faty Mboup moom ñu defal li jëm ci wàllu transformation bi. Léegi dañuy commencer à droite, jox Mariam Sila mu def présentation ci liñ jot a liggéey ci pâtisserie bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen di rafetlu seen teewaay fii nii. Maa ngi tudd Soxna Aram Silla, ma bokkoon ci formation biñ doon defee fii ci Daaray Kaamil. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi toog yépp, di nuyu Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Maa ngi leen doon présenté fii nii li ñuy wax cake. Cake nag boo ko déggee mooy genre beignet la, maanaam beignet la boo xamante ni si kenn du ko saaf ci diwlin, nga xamante ni si du naan diwlin, baax na ci wér gi yaram, riche na ay vitamines yu baree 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 bare. En plus cake mi dafa nooy, neex na comme kilifa yi. Xam naa ngoon gi moom ku defar sa café ak Touba bu baax moom danga koy mën a boole ak moom, macha Allah, neex na lool dëgg Yàlla. Cake mi ñu ngi ko defaree, bii ñu defar ni ñu ngi ko defaree à base de farine. Bu la neexee nga def meew, bu la neexee nga def ndox. Day am nen, day am beurre, day am suukar ak ay philodrance yooyu noonu nga xam ne ay parfum la yoo xam ne moom moo koy neexal. Léegi moom lañ jël defar ko ba nga xamante ni si dugal ko ci four ba mel nii, mu jox ñu texture bi. Léegi cake mi bu la neexee aussi nga defar ko cake boo xamante ni si à base de farine de mil la, maanaam dugub bi ñuy lekk ñun, dugub boobu ngay jël. Au lieu nga jël farine bi yépp bi nga war a jël, comme bii 1 kilogramme de farine lañ utiliser, da ngay jël sa liibaru farine boo xamante ni si mil la, maanaam dugub wala mboq, nga daal di lay sa farine boole ko ak moom, farine de blé, def ci comme denrée yi ma wax sànq nii. Après moo lay jox texture bi nga defar. Comme aussi ay cake yu neex ngay am comme genre bi, ba pare day nekk en riche, ba pare dugub lañ koy defar, dugub bi nga xam ne ñoo koy bay ci suñu réew, mu nekk loo xamante ni si consommé local lay doon. Baax na trop, en plus même ci màggal gi aussi day neex. Léegi ñi nga am fii ci kaw coquille au chocolat. Coquille au chocolat genre biscuit la, maanaam au lieu léegi ñuy jënd ay biscuit yoo xamante ne si xamuñu fu mu jugee, ñu koy defaral ci ay paquet dañu ko andil. Léegi ñun mën nañoo defaral suñu bopp ay biscuit yoo xamante ne si macha Allah neex na, à base de farine la, coquille au chocolat, maanaam ay pépites la au chocolat. Day am aussi nen, bu la neexee nga def meew, bu la neexee nga def sa ndox, day am suukar léegi ak ay parfum.
Léegi moom lañ defaree suñ cookie au chocolat, dugal ko suñ ay four bam am 15 minutes, ñu génne ko, moo ñu jox cookie au chocolat bi nga xam ne comme ay biscuit lay doon, neex na trop, macha Allah. Fii tamit ñoo ngi fi am risol. Risol boo ko déggee genre fataaya la. Fataaya moom ku ne xam na lan mooy fataaya. Fataaya ngoon moom, macha Allah. Léegi fataaya bi ñu ngi ko defaree, naam dafa nekk fataaya boo xamante ni si risol genre fataaya la. Fataaya bi ci biir day am yàpp. Bu la neexee nga def sa jën, bu la neexee def sa ginaar, bu la neexee nga daggate say légumes ba mu neex, nga dugal ci biir sa pomme de terre, lu la neex, fromage gruyère, fromage bu la neex nga dugal ci biir. Léegi nga defar fii à base de farine la, ndox boo xam dañ koy dugal di ko def ci poêle, di ko yëngal ay xorom ak yooyu noonu bam def benn pat, ñu étaler ko. Après ñu def ko suñ ay coupe yu ndaw ndaw ndaw, ñu jël farce bi nga am, loo yaa xam loo am rek, loolu nga ciy dugal ci biir. Après nga lem ko, nga pane ko, parce que pat bi dafa nooy, boo ko saafee noonu day tas ci diwlin bi. Léegi danga koy pane ba nga xamante ne si dina mën a dëgër, moo lay jox ay risol yoo xamante ne si macha Allah. Léegi fii am nañ fi ay four. Four yi ñun ñoo ko defaral suñu bopp, bokku sax ci ak li ñu madame jàngal, ñoo ko defaral suñu bopp. Moom aussi neex na, comme genre mburu la, comme ñi nga xamante ne si dañuy bañ mburu ak yooyu noonu, neex na, nooy na. Bu la neexee nga defar ko à base de farine de mil, bu la neexee nga defar ko à base de farine de maïs, nga xamante ni si doy nekk consommé local moom ba tey. Yi ñu ci wax ni yépp tamit, bu la neexee bu nekk farine bi nga remplacer ko ak farine bi nga bëgg, après nga def ci tuuti farine de blé pour mu mën ko boole, nga defar pâte bi nga bëgg, nga xam da ngay am consommé local. Léegi fii ñi ngi am ay mini pizza. Mini pizza aussi moom it ba tey liñ ci wax ni yépp benn bariw ci diwlin, danga koy lekk, du am cholestérol, du am ay sucre, doo ay diabète ak yooyu noonu, du la sonal, macha Allah. Moo ngi nii, mini pizza lañ koy wax. Moom aussi farine bi lañ jël rek defar ko ba mu nekk benn pâte bu neex, ñu étaler ko, def suñu ay tomate. Tomate ñu ne ku ne xam ne dafa riche en vitamines yu baree bari. Après ñu def suñu viande bu la neex, farce bu la neex ngay def. Bu la neexee nga def sa viande, maanaam comme xar wala nag, yàpp boobu, wala nga def sa ginaar, wala nga def sa jën, bu la neex nga ci def, def sa fromage gruyère, def say petit olive, moo lay jox lii bi. Après def am nañ fi aussi ay crêpe. Lii crêpe salé la. Après pâte bi lañ jël de ko def ci poêle bi, mu ñuy jox par morceau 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 morceau, ay morceau yu gudd yu baree bari. Après ñu jël suñ farce comme bi nga am tamit, nga lem ci biir. Après moom ngay jël daa koy dugal sa four. Bu la neexee nga pane ko, daa koy saaf aussi, mais ñu dañoo préféré def ko ci four, génne ko, mu jox ñu comme yi. Am nañ aussi ay tacos à base de feuilles de tortilla. Boo demee ci supermarché dañ la koy jaay. Moom aussi farine lañ koy defaree pâte bi. Bu la neexee nga defar ko sa kër aussi, mais boo jëndee pâte bi léegi tortilla dañ koy jaay ci sachet yi, nga jënd ko, farce bu la neex ngay lem ci biir, nga dugal, def sa fromage gruyère ak yooyu noonu. Léegi yaakaar naa loolu lañ fi amoon ci ay xéewal yuñ doon présenté. Madame Sène moo ñu ko jàngal, ñu koy sant, di ko gërëm, di ko jaajëfal, ndax liggéey bi daf ni ñu koy jàngalee moo set te sell. Ndax bu lay jàngal, maanaam booy defar yii nii, danaan la jaaro yi dakk sa baaraam yi danga koy tekki, sa montre bi danga koy tekki, maanaam sa yére bi bu guddee loxoy mbubb yi danaan la bul togg, demal woo sa morom mu ñëw nga togg, wala nga aj sa loxoy mbubb yi doog a mën a togg. Balaa ñoo commencé dara dinañ raxas suñ ay loxo, ñu raxas suñ loxo yi ba mu set wecc. Bool boo paree da ngay dem raxasaat ko ba mu set, nga ñëw dëpp ko. Macha Allah, lépp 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 day sell yiw. Te yii ñu defar nii yëpp benn amu ci cube, amul cube, amul épices yooyu nga xamante ni si bëgguñu ko, bariwul diwlin, bariwul suukar, benn bu nekk denrée bu nekk mënul lor benn doomu aadama, te danga ciy lekk nu mu la neexee. Kon yaakaar naa lii moom mooy consommé local. Lii nag dañ koy defar ci màggal gi. Yaakaar naa am nañ benn kii buñ yëkkati muy alxima, ku ko bëgg rek incha Allah ñu kii la ci.
Ok, Marième Sylla, ci présentation bu rafet bi nga xam ne ci def nga ko ci mbir mi, maanaam lu jëmoon ci pâtisserie bi. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko. Fii loo fi gis rek, yaakaar naa consommé local la, maanaam amul benn kii boo xam ne mën nga ci am ngaañ ci sa wér-gu-yaram wala dara. Te fii lañ ko defaree. Daanaka boo xoolee doomi Touba wala boo ñun jeunesse bi, ñun ñi toog ñi ñoo ko defar. Yaakaar naa kon mën nañoo wax ne mbir mi mi ngi fii. Léegi nag pourquoi pour exportation bi, pour lan la? Léegi nag lu ñuy wax mooy consommons ce que nous produisons, produisons ce que nous consommons. Léegi loolu li ñu ci mën a jàppale rek mooy ñu jéem a fexe comme ni ñu def nii, di sant bu baax ci waa Daaray Kaamil di ci formation bi ci njiital sëñ Moustapha Diatara, maa ñu àndoon ci sëñ Ousseynou mu jàpp ci bu baax a baax. Léegi nag dañuy jublu ci wàllum transformation bi, fruits ak légumes, ñu ànd ci, ñu war ci ànd ak soxna Mame Faty. Bismillah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp ñu fi teew.
Rawatina suñu invité kilifa yi fi teew ak suñu formateur ak suñu formatrice. Léegi nag ñu ñoo féete woon ci wàllu transformation des produits locaux yi. Boo xoolee fii am nañ fi ay jus locaux, jus léger mooy lu ci mel ne jus gingembre gingeer bi ak jus mango bi ak jus moringa bi muy nebedaay. Am nañ fi ay confiture, am nañ fi tamit ay jus concentré comme lu ci mel ne sirop gingeer ak sirop limon. Am nañ fi tamit ay crème glace, am nañ fi aussi ay céréales. Soo xoolee jus bi nga xam ne dafa mel ne lu ci mel ne jus mango bi, jus léger la yoo xam ne danga koy conserver au frais, après nga consommer ko. Jus mango la, mango lan ko defaree ak sucre ak limon. Boo xoolee bii tamit jus moringa la, muy nebedaay bi wala saab-saab. Boo xoolee moom tamit nebedaay lan ko defaree, sucre lan ko defaree ak ndox ak limon, tout est naturel. Boo xoolee bii tamit jus gingeer la, ñu defaree ko gingeer ak sucre ak ndox ak limon. Bii tamit jus limon la, ñu defaree ko limon ak sucre ak ndox. Bu ko yi nag jus léger la yoo xam ne danga koy conserver au frais, après nga consommer ko. Ute nag yi nga xamante ni lu ci mel ne jus gingeer bi, li sirop la, jus concentré la, danga koy diluer ak ndox. 1 litre bi mën naa jël 2 litres ba 3 litres, sans départ yow. Soo bëggee mu gën a concentré wu, mën naa jël 2 litres. Bu fekkente ne danga bëgg mu oyof tamit, mën naa jël 3 litres nga diluer ko. Bii tamit jus limon concentré la, limon lañ ko defaree ak ndox ak sucre, après ñu conserver ko. Jus gingeer bi, gingeer lañ koy defaree ak sucre ak ndox. Boo xoolee limon bi dañ ko ciy def pour mu mën koo conserver, danga koy diluer ak ndox. Mën naa tamit conservation bi mën naa jël minimum 6 mois, 6 mois minimum lañ koy conserver. Boo xoolee fii tamit am nañ fi ay confiture, confiture bisaab, am nañ fi confiture pomme. Confiture yi dañ koy conseil ñi nga xamante ne xale lan, ay xale yi nga xam ne dañoo toll dañuy manqué deret, xale yi nga xam ne dañuy manqué deret. Tamit confiture bi mën nañ koo exporter à l'extérieur parce que foofu lañ koy gën a utiliser. Mën naa tamit ndekki, dañ koy utiliser tamit pour gâteau yi. Boo xoolee lépp, tout est c'est naturel, rien n'est artificiel, lu naturel lañ ko defaree. Jus bisaab, bisaab lañ ko defaree ak sucre ak limon, di ko togg bam concentré wu. Jus confiture pomme bi tamit la même chose, pomme ak sucre ak limon, di ko togg bam concentré wu. Boo xoolee fii tamit am nañ fi ay céréales. Céréale bi, suñu céréale bi nga xam ne farine enrichie la. Céréale bi am na six composants: am na mil muy dugub bu sew bi, am na basi muy dugub bu dijj bi, am na gerte, am na mboq, am na tamit ñebbe. Dafa riche ay vitamines yu bari bari ak ay fer yu ci mel ne potassium, ay magnésium. Dañ koy conseiller xale yi nga xamante ni ñoo toll ci màgg, da leen di jàppale ci seen màggaay, ak mag ñi nga xam ne dañuy faral di faible, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy soog a mucc, dana baax ci ñoom lool tamit. Lu ci mel ne mboq wala ñebbe wala dugub, lu ci sa moroom amul rek, loo dem ñu ko ci fekk ci sa moroom, lu ci mel ne ci ay fer. Moo tax boo ko utiliser dana baax lool. Loolu lan amoon ci li leen doon présenté. Am nañ fi tamit ay crème glace. Crème glace bi defaree meew lañ ko defaree ak ndox ak beurre ak sucre. Am nañ fi crème glace à base de vanille, bi à base de mangue la, bi à base de nebedaay, bi à base de chocolat. Moom tamit nga conserver ko au frais, après nga consommer ko. Lii lañ fi amoon lu leen doon présenté ci suñu produit locaux yi. Ñuy jaajëfal suñu formateur bi, Oustaz Ibrahima Aboubacar Ndiaye, mi nga xamante ni moo taxaw ci liggéey bi ba yëpp jàppandi. Aussi ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax.
Waaw, merci beaucoup Mame Faty Mboup ci présentation bi. Léegi yaakaar naa mbokk yi mbir mi leer na. Lii xam naa ku ko fata woon ne woon lii kii wu màggal la, kenn du ko weddi, parce que am na benn kii bu mel te loo fi gis lépp li fi gis nag dara rien n'est importé, lépp local la, mën na ma wax ñun ñoo ko defar. Léegi nag dañuy jaare foofu présenté leen fii li mooy promotion 2024 Daaray Kamil. Am nañ, on a lancé benn entreprise boo xam ne si ne pour ñun la. Léegi li ko waral mooy pour yaakaar naa précédemment après quelques jours après rek dañuy jublu ci màggal gi. Ñu ngi lancé képp koo xam ne si ne am nga looy kii ci wàllum yi jëm ci Màggal gi ñu ngi leen lancé suñu entreprise bi nga xam ne si ne mooy Alhimma 24. Li ko waral mooy pour mën a gën a yombal kii bi. Yaakaar naa fii moom li fi sore bariwul, lépp jege na, amul export, amul dara. Soo soxlaa rek boo ñu contacter, incha Allah dañu ci def li ñu mën. Ñu ngi lancé ñëpp suñ projet bi nga xam ne si ne mooy Alhimma, ñu koy lancé ñëpp ci màggal gi. Ginnaaw loolu bu ñu santee, ñu ngi sant bu baax a baax, delluwaat sant ñi nga xam ne si ne ñoo doon formateur yi ak formateur yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ci liggéey bi, ku ci mel ni ñëpp rek, commencé ko ci soxna Oumou Kalsoum Ndiaye ba ci sëñ Bamba Sow, Oustaz Babacar, madame Sène, di wax ne daanaka mbir mi mi ngi fi, parce que ñun da biñ tàmbalee ci première avec Oumou Kalsoum, Yàlla xam na ni am na man yaaga juumuñ ci liñ taxalee mbir mi, parce que développement personnel bi ñun ñi ñëpp a ci am. Li comme Adama wax rek moo ci am. Au début yaakaar naa kun fi joxoon micro pour nga wax rek problème lay doon. Te man li ma ci gën a neex mooy daanaka ñoom ñëpp ku ci pare rek maanaam day santaat, te ki mu sant mooy kan? Day Seexul Xadim. Day leer na ñi xam-xam mi ngi ci biir, mais bewuñ lépp dañ koy delluwaat sëñ bi, ndax kat Yàlla xam na ni sëñ bi bi muy sonn pour moom, pour ñun la woon. Yaakaar naa mooy tam wàcc xale bi mu koy wax foofu ne yaakaar naa pour ñun la woon. Te loolu yaakaar naa mi ngi commencé yeewu ci ndaw yi Sénégal, surtout ci ndaw yi Touba. Daale kaamil bi suñu maa ngi koy dégg mu wax li naan ay livre, ay travaux ñu ngi fi, mais ñun jot ñoo lire livre yi, mais nag Yàlla may nañu dimbal ci diggante bi ñoom ay travaux, ay formateurs, ay formatrices yoo xam ne ci ne da doon jàppale liggéey bi. Léegi daal lu ci ku am soxla rek, ku am benn kii ci màggal gi, lu ci mel ne wàllum jus, wàllum confiture, wàllum crème glace aussi, yi ay keeg ak ay crème ak yooyu noonu, ñu lay lancer entreprise muy Alhimma 2024. Yaakaar naa ku ko ci kii doo ko réccu, incha Allah. Merci beaucoup.
Waa jërëjëf sëñ Bàcci ak soxna yi nga àndagoon ak ci présentation boobu ngeen doon def ci lenn li nga xam ne doon nañ leen ko former fii ci biir daara ji. Mu nekkoon nag formation bu amoon solo lool, bu riche lool. Xëy na lii ñu fi jot a wane ñoom yenn ci ay tënk la rek ci loo xam ne jot nañ leen koo former fii ci barab bi. Mu mel ne bu dee wàllu pâtisserie bi, ñu ngi ci àndoon ak madame Sène, nekk formatrice ci centre ba li nga xam ne moom moo nekk Ndindi, nekk jàmbaar lool. Xëy na dafa am gàllankoor moo tax teewut ci jotaay bi. Ñaareel bi mooy Oustaz Ibrahima Ndiaye, moom it moom moo leen doon defal lu jëm ci transformation bi, waaye moom yemutoon rek ci transformation, waaye defaloon na leen itam formation ci wàllu yarum ganaar. Mu mel ne fii ni mu ko leerale, ñetti xeeti yar moo am: yar ngir am ndawal, wala yar ngir produire ay nen, wala yar ngir am ay dunq. Moom nag mu mel ne fànn gi mu leen doon tàggat mooy yar lu ngir am ndawal, ndax gis nañ ne lu yaatu ci dëkk bi la lool. Ñu ko ciy sant bu baax nag moom Oustaz, ndax seetlu nañ ne durant formation bi yëpp lu mu ci toll lu nekk, document yu mu ci am da leen koy envoyé ngir ku ci bëgg gën a xóotal, gën cee yokk sab gëstu. Ñuy fàttali ne formation yi ren moom moo nekk ñetteelu édition bi, mais gis nañu biñ ko commencé ba léegi am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci biir dëkk bi di def seen activité yu mel nii. Lañ ci jot am bay def activité yi fii ci biir daara ji lañ leen ko formé, wala fii ci biir salle bi lañ leen formé. Am na ci ñoom ñoo xam ne yëf yi def na ci ñoom ak bëgg ba ñuy yaatal seen gëstu ci yeneeni barab ngir xóotal njàng mu mel nii. Kon loolu luñ war a sant la bu baax, sant ko kilifa yi, waaye seereel ko itam directeur formation professionnelle bi fi teew muy Lamine Lo, di ko seedeel bu baax a baax ne ay yëngatu yu am solo, te lii lépp durant vacances yi lañu koy def. Waaye daara ji yemul rek ci yëngatu durant vacances yi, mais lu du vacances yi ay activités ñu ngi fi am. Ci li ñu fàttali ne am na benn chaîne boo xam ne seenu salle bi la, muy seen YouTube boo xam ne mboolem ku bëgg a topp activités yi am fii mën nga topp chaîne boobu noonu muy Daaray Kamil TV, mën nañ koy topp. Waaye itam am nañ ay yeneen këri tas xeru xibaar yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun activité wala ndaje mi, lu mel ne Walfadjri ak RFM ak UCAB FM, ñoom ñëpp ñu ngi fi ngir mën a transmettre li nga xam ne moom mooy ndaje bi. Kon dañuy continuer rek di amal programme bi. Mu mel ne am na lu ñu fi defoon, lu ñu leen formé woon lu jëm ci wàllu intelligence artificielle. Intelligence artificielle nag di loo xam ne moom xëy na tur wi xawoon nañoo jaaxal lool, mais mbokk mi doon def formation bi yaataloon na ci lu baree bare bari, indi woon ci lu bari lool, muy lu mat a xam lool nag. Am nañ nag benn soxna boo xam ne dina ci def benn présentation bu gàtt, muy soxna Maam Jaara Seck, na ñëw defal ñu présentation bi, di ko ànd ak soxna Fama incha Allah.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ba'da a'uuzu billahi minash shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Uxayyikum bi taxiyyati al-islaam wa ta'lim, alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxal Bachir, di ñaan Yàlla suñu boroom mu yàggal ko suñu kanam ay at yu bare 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 bare, incha Allah. Ñun nag ñoo bokkoon ci dongo yi nga xamante ne nii ñoo doon def formation professionnelle Daaray Kamil édition 2024. Maa ngi tudd Mame Diarra Seck, ñëwoon indil leen ay leeral ci liñ ci jotoon a jàng ci intelligence artificielle. Intelligence artificielle nag benn moolu ba nga xamante ne ni dafa tënku ci ñaari baat, muy intelligence ak artificielle. Intelligence mooy li nga xam ak xarañteef, artificielle mu nga xamante ni dañ ko créer, doomu aadama moo ko créer. Intelligence artificielle boobu nag dafa ñëw ngir yombalal ñu yenn ci suñuy activité, waaye tamit jàppandalal ñu yenn liggéey ya nga xamante ne ni xarañteefu doomu aadama moo ko waroon a def. Am na yoo xamante ne ni tamit xarañteefu doomu aadama eggagu fa, waaye intelligence artificielle mu ngi ñu koy defaral. Moom intelligence artificielle moomu tamit dafa nekk ñaari façon, maanaam dafa am intelligence artificielle ba nga xamante ne ni dafa fort, am intelligence artificielle ba nga xamante ne dafa faible. Intelligence artificielle bi nga xamante ne dafa faible moom ci benn mbir dong ci la yittewoo, waaye tamit intelligence artificielle ba nga xamante ne ni dafa fort moom dinañu mën a dimbale ci ñaar ba ñetti mbir. Waaye tamit intelligence artificielle boobu dañ koy jëfandikoo ci ay domaines yu bari, ci wàllu éducation ak professionnalisme. Buñ demee ci wàllum éducation, intelligence artificielle mën na dimbale kiy jàng, maanaam élève bi, waaye tamit mën na dimbale ki koy jàngal, maanaam enseignant bi. Nu muy dimbalee élève bi? Élève bi nga xamante ne ni dafa nekk ci daara ji di jàng, yenn saay de ki koy jàngal dina ko jox ay exercices yi nga xamante ne ni bu demee ca kër ga moom la fay def, waaye tamit bu demee ca kër googu di ko fa def, teewut am na yenn ñu nga xamante ne ni bu ñëwee ba foofu du xam nu mu koy defee. Léegi bu ko joxee intelligence artificielle boobu dina ko mën a defaral. Ba tey tamit élève bi nga xamante ne ni mooy jàng léegi mën na bañ a soxla ki koy jàngal, day dugg ci intelligence artificielle bi rek mu tàppe leçon bi nga xamante ne ni moom la bëgg a jàng. Intelligence artificielle dina ko génne leçon bi, defal ko ci ay exercice, ba pare tamit jox ko correction exercice yooyu noonu. Intelligence artificielle bi nan la mën a dimbalee jàngalekat bi? Suñu mbokk yi nga xamante ne ni, suñu ustaas yi nga xamante ne ni moo ñuy jàngal, bu njëkk dañ daan jël ay temps bu bari pour buñ joxee exercice élève ba pare toogaat jël beneen temps boo xamante ne dañ ko toog pour corriger li nga xamante ne ni moom lañ leen joxoon ci ay devoir. Temps boobu noonu léegi moom daf leen koy wàññil, day jar ki koy kiy jàngale photo li nga xamante ne ni mooy devoir bi mu leen jox, dugal ko ci intelligence artificielle bi, automatiquement mu génneel ko réponse yi nga xamante ne ni moom la soxla. Kon nekkatul ne temps boobu nga xam daka daan jël di ko def toog ngir defaraat devoir yi pour corriger ay élèves am, waaye daf koy wàññil temps boobu noonu nga xamante moom la daan toog. Bu pare tamit dafay dimbale kiy jàngale mu yokk xam-xamam. Nekkul ne damay jàng damay jàngale rek am naa xam-xam, mais dañ ne xam-xam du doy. Waaye tamit intelligence artificielle moomu dafay dimbale ki nga xamante ne ni mooy day liggéey ci wàllu architecte ba tamit ci wàllu médecine. Fekkee ci wàllu médecine la, dinañ mën a def ay opération yu nga xamante ne ni dafay nekk à distance. Nit ki mën na nekk Sénégal, keneen ki nekk extérieur, ñuy mën def ay opération yi nga xamante ne ni c'est à distance lay doon à travers laser. Waaye tamit bu fekkee ni ci wàllum architecte bi, ci domaine professionnel bi, léegi mën nga am sa benn terrain, il suffit nga photo ko, intelligence artificielle daf lay benn génneel ay plan yu bari, proposer la ay plan yu bari yi nga xamante ne ni mën nga ko jël. Léegi yow yaay choisir li nga xamante ne ni moom nga bëgg. Nekkatul lu nga xamante ne da ngay jël sa xaalis nga dem fay ñu defaral la ko, mais fi nga toog ngay toog nga jël sa téléphone nga régler lépp lu nga xamante ne ni bëgg nga ko régler. Waaye tamit intelligence artificielle boobu noonu dafay indi ay problème yu baree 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 bare, ndax bu xoolee si wàllu ki nga xamante ne ni ab donga la bu nga xamante ne ni dafay ñëw di jàng, daf koy indil tayal maanaam si wàllu xel, ndax li nga xamante ne ni dangaa war a toog di ko xalaat, Am na suñu bari ñu ko xamante ne dañoo tootoo di ko xalaat, mais bëgg lu yomb da leen jaral buñ dikkee si kër gi li ñu war a xalaat sax duñ ko xalaat, automatiquement dañuy ñëw rek, ginnaaw am naa lu ma ko defal, naa ñëw si moom mu defal ma ko. Waaye intelligence artificielle moom dafay créer chômage, parce que nit ki nga xamante ne dafa jël xaalisam, jël tempsam, dem jàngi li nga xamante ne nii mooy moo li ko war a may as tuut ëllëg, benn machine mooy ñëw def ko à leur place. Boobu yàggee kon dañ naan jàng boobu noonu jaratul ñu koy def, ndax am na leneen li nga xamante ne ni moo ko war a def. Ba pare tamit daf ñuy may ñuy couper ay relations sociales, ndax intelligence, ndax man bu ma jàngee, yow nga soxla ma, ma war a ñëw liggéeyal la. Léegi soxlaatuma may ñëw nga may liggéeyal, mais boobaa machine laay jëflanteel. Kon boobaa relation sociale day nekk li nga xamante ne dafay couper. Ba si man mii sax mën naa ñëw toog, jaratul may am xarit bu ma neexee. Intelligence artificielle nekk na la nga xamante ne ni mën ngaa toog di waxtaan ak moom, ak lépp lu nga xamante ne ni soxla nga ko, ngay waxtaan ak moom, def ko sa xarit mu lay tontu. Ba pare tamit mën nañoo jàpp ne intelligence artificielle mën nañoo liñ ko mën a tënkee rek mooy benn technologie la bu nga xamante ne ni dafa ñëw bees. Mën nañ ko utiliser ci deux manières: mën nga ko utiliser de manière positive, waaye tamit mën nga ko utiliser de manière négative. De manière négative mën nañ ci jël quelque ay leeral, ndax léegi si boo xoolee am na suñu mbokk yaay yu nga xamante ne ni seenam njàng soriwul, te intelligence artificielle mën na la jël yóbbu la fa nga xamante ne ni demoo fa, solal li nga xamante ne ni soloo ko, waaye tamit wax loola li nga xamante ne ni waxoo ko. Bu fekkee ne loolu yëpp mu la def loo nag dëppoowut ak yow ni nga daan def, comme yow xamee nañ la nit ko xam nit ku baax nga, nit ku sell nga, doo def dara lu nga xamante ne ni lu jub la. Suñu mbokk yaay yooyu mën nañoo gëm ndax xamuñu. Bu fekkee ne donga yi mën nañoo comprendre, ah lii def nañ ko, mais lii moom nekkul lu dëgg, maam loo xamante ne nit moo ko defaraat rek la, wala pour yàqal nit dong la. Waaye suñu mbokk yaay duñ ko xamee noonu. Comme niñ ko waxee fii rek ci bayit bi: chercher le savoir pour la face de Dieu et non par la rivalité et par émulation. Nañ ko jël bayit bi rek mu tënk li nga xamante ne ni intelligence artificielle daal. Maa ngi leen koy ñaaxee ci yéen ñi nga xamante ne ni da ngeen di jàng ak ñiy liggéey, ngeen jël ko def ko seen xarit. Boobaa dina leen indil avantage si lu baree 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 bari, waaye tamit nga bañ ko jël pour def si leneen li nga xamante ne ni safaan ba lay doon. Bu boobaa dina nekk li nga xamante ne ni day lor doomu aadama. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna Maam Jaara Seck, jërëjëf. Mu mel ne loolu mu présenté luñ leen formé la fii ci salle bi, mu jëmoon ci intelligence artificielle. Ki nga xam ne moom moo waroon def formation doon leen formé, moom moo waroon nekk Mame Mor Ndiaye, mais Yàlla dafa dogal mu amoon gàllankoor, ñëwutoon. Bi mu ñëwul nag, am na ku mu yabal, muy Ahmadou Bamba Sow. Moom it mu ñëwoon nag, wax dëgg am def ci taxawaay bu rëy lool, yaatal fi lu baree bari. Xëy na jotaay bi sax lim xaw a xat moo tax, mais am na lu ci yenn mbokk yi jotoon a waajal ci ay image yoo xam ne ñoom ñoo ko liggéey lu jëm ci intelligence artificielle. Xëy na lii da cee tënk rek, waaye ñoom am nañ ci lu yaatu lool loo xam ne jotoon nañ ko see def. Waaye ñu ngi ko àndoon ak sëñ Maxa Jaari Sow ak sëñ Kara. Ñoom it ñu nekk ay ndaw yoo xam ne yàgg nañ fi lool ci daara ji, ñëw am benn programme bu ñu fi doon lancé bu jëm ci fexe ba créer maktab bi ab plateforme boo xam ne mboolem téere yi fa nekk yëpp day nekk foofa, muy bibliothèque boo xam ne numérique lay doon. Ñoom bi ñuy def formation bii nga xam ne moo jëm ci wàllu intelligence artificielle, participer woon nañ ci bu baax a baax, waaye yemuñ ci rek, dañoo continuer sax di ci jàppale ñenn ñi pour ñi ci bëgg a soxla yeneen lu gën a yaatu, di leen ci encadrer bu baax a baax. Kon transformation yi nag biñ koy def, gis nañ salle bi xëy na defe ko fi dana xaw a jafe, moo tax théorie bi rek lañ doon defee fii. Waaye buñ dee pratique bi, dafa am benn kër bu ñu abaloon fii ci gannaaw, boo xam ne ki nga xam ne moom moo yor kër gi mooy bàyyi Lamine Guèye. Moom la ñu jëwri ne kër googu, ci moom la ñu doon dem, moom moo ñu doon abal barab boobu, yaatalal ñu ko lool bañ mën faa def li nga xam ne moom lañ fa bëgg a def. Ñu ngi koy sant bu baax a baax itam, di ko gërëm ci yaatal gi ak lépp. Kon ni ñuy def, dañuy continuer programme bi rek, di woo Sëñ Fallu mi nga xam ne moom moo yor kàdduk ñi nga xam ne ñoom lañ doon former fii, mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne day nekk kàddu yu cant. Waaye xam naa balaa Sëñ Fallu di ñëw, dina am lu ma dugal rek, muy formation bi nga xam ne moom la ñu doon def fii ci Daaray Kaamil ren dafa am lu mu jur. Lim jur mooy ñii biñ leen formé ba seen formation sori, Dañoo gis importance bi nga xam ne yëf yi daf koo am, waral ñoom ñu am nu ñu booloo, nu ñu takkatoo ne dañoo bëgg a taxawal benn société boo xam ne dox nañ ci. Bi ñu amee xalaat bi, dem nañ ci ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, waxtaan ceeg ñoom ngir nan la ñuy def ba mën a am seen société boo xam ne lii nga xam ne moom lañ fi gaaral ci ay xeet yu ñuy def, ni ma ko waxee, xeeti formation yi fi jaar yépp, ñoom ñu ne dañoo bëgg a yëngatu ci lu mel noonu. Waral ñu taxawal benn société boo xam ne ñu ngi ko tuddee Al Himma 24. Mu mel ne démb bu fekkee am na ñu doon topp seen bii di Daaray Kamil, dalaloon nañ leen ci benn plateau boo xam ne yaatal nañ ci lu baree bari lan moo tax ñu bëgg a taxawal société boobu, ak itam société boobu lan lay def, ak itam lan mooy jubluwaayu société boobu. Mu mel ne lancé nañu ko, ñu koy seedeel directeur professionnel bi nga xam ne moom moo fi teew, ñu koy xamal ne ndaw yi nga xam ne ñoom nga gis ñu toog ci seen formation bi nga xam ne moom la ñu doon def, bi ñu ci jógee li formation bi jur mooy dañoo bëgg a wéyal activité yi, gën koo jëmmal. Jëmmal gi mooy lan? Ñu fexe ba ñoom ñu taxawal seen entreprise bopp boo xam ne lu jëm ci wàllu transformation bi ñu doon def fii, lu jëm itam ci wàllu yar, dañ cee bëgg a liggéey bu baax a baax. Ndax gis nañ de dëkk bi nga xam ne mooy Touba, bari na ndaw yi fi nekk yoo xam ne bu dee jàng Yàlla dimbale na leen, am nañ ci dara, waaye bu dee lu jëm ci wàllu formation professionnelle dañ ko xaw a manqué le. Kon bu ñu amee sens daara ji anticiper loolu, am taxawaay yu mu ci am, bëgguñ rek ñu former ñu ba noppi ñu dem tasaaroo dem nekk ci leneen, waaye li ñu bëgg mooy ñu am genn kuréel goo xam ne dañuy boole ñuy mën a jëmmal loolu nga xam ne ci la ñu formé woon. Ndax yaakaar naa loolu moom moo taxoon a jóg formation bi. Ni ma ko waxee sànq, am na ñu fi jaaroon at yi passé, ñu former leen, ñenn ñi jéem nañ ji taxawal seeni entreprise bopp, waaye dañ ciy wéet ndax dañuy dem ba biir bi ci biir am lu leen di gàllankoor. Ñii nag ngir ragal loolu gàllankoor leen moo tax bi ñu amee xalaat bi, am na ñu ci waxtaan ak, xëy na du jar ñuy sutee tudd seen tur, waaye ñu leen ciy accompagner, di leen ci may xel, di leen ci dooreel ngir ñu fexe ba entreprise boobu yi. Xam naa ne am na ay kayit yu ñuy joxe, am na itam loo xam ne tënk nañ ko ba noppi, incha allah xëy na dinañ ko jébbal kilifa yi, bu ko defee ñu gën ci yaatal, waaye ñu ngi ciy tàllal loxo bu baax a baax ñëpp ak ku si mën a jàpp. Kon sëñ Fallou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaara, di leen balaq, tey sàkku ci ñëpp ñu baal ñu àq, Yàlla na suñu borom boole ñu jéggal. Ñu ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba li mu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom kartanal ko mu liggéey ko, ànd ko mboolem taalibe yépp. Ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko jébbal kilifa ak barab bi di Serigne Moustapha, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la yu jóge ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon formé, nga xam ne mbooleem loo xam ne formation professionnelle la ci lu ngeen fi gis ak li ngeen fi dégg lépp, Yàlla suñu borom def na mi ngi ci seeni bopp. Kon alhamdulillah, kàddu yi nga xam ne nag jox nañ ñu ko bala ñu koy dugal, dañoo am ay mbokki invité yoo xam ne ñëw nañu fi, ñu bëgg leen di dugal rek incha allahu, daal di yëkkati kàddu yu cant yi. Kon mu mel ni soxna Bintu Mbàkke moom Serigne Xamsatu bu Daarul Moxti teew na fi, waaye itam Serigne Mbàkke Diop Xudar moom it teew na fi, Serigne Moustapha Guèye tamit teew na fi, Serigne Kara Kanji itam teew na fi, Serigne Maxa Jaari Sow ak oustaz Babacar Ndiaye mi nga xam ne moom moo ñu doon formé ci yooyu ngeen gis noonu, waaye itam ànd ak docteur Alhamani Ismail jóge fële ca Maroc, moom it teew na fi, waaye ànd ceeg professeur Alhaji Ndaw nga xam ne moom mi ngi jóge ca Ndindi, moom it teew na fi, waaye soxna Aïssatou Diop bu APEX bi nekk Touba moom it teew na fi. Kon macha allah, ñooñ ñooy suñu lenn ci ñi nga invité yi nga xam ne teew nañ fi. Waaye nag kàddu cant yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ñun ñi nga xam ne ñun lañ doon formé, dañ koy dalee ci Serigne Moustapha Diatara, nga xam ne wax dëgg Yàlla xam-xam bi rek moom moo ko ñor, waaye itam li ko ñor muy ñaari mbir yi, muy ñaari xam-xam yi nga xam ne moo am, muy xam-xamu théorie ak xam-xamu pratique. Ndax dañoo seetlu ni ci suñu réew mi ñu baree bari ñi ngi jàng di am xam-xam, waaye bu ñu jàngee ba pare duñ am luñ def, ndax mënuñoo pratiquer. Kon loolu bokk na ci li leen di pénaliser. Sëñ Moustapha ak mboolem personnel bi nga xam ne ñi ngi ci daara ji, Xalaat ne nag nañu li nga xam ne ñun ñu ngi koy jàng ci wàllum xam-xam yi nga xamante ne nii ay xeeti liggéey la, nañ ko def ngir doomi dëkk bi ñu mën koo defar ba bu ñu jàngatee ba am ay diplôme, bu ñu demee bëgg a liggéey ci yeneen i béréb, bu ñu leen laajee lu ngeen man, ñu mën a présenter li nga xam ne loolu la ñu mën. Kon yaakaar naa lii ñu fi gis nii rek da koy jëmmal. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye itam di jaajëfal Serigne Ousseynou mii nga xam ne moom moo yore liggéey daara ji, sonn ci lool wax dëgg Yàlla. Waxtu wu nekk mi ngi soññi ndaw yi dëkk bi ngir liggéey yi nga xamante ne nii nit ñi ñu ngi koy jànge ci yeneen i béréb, suñu boroom def ko ci ay jëmm yoo xamante ne xëy na ñu ngi bitim réew wala ñu ngi fii ci réew mi, ñoom it ñu contacter leen, andi leen fii ci biir daara ji, di woo xale yi ngir xam-xam bi nekk ci ñoom mu mën a nekk ci xale yi. Kon Serigne Ousseynou itam moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaye itam di beral ay cant ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon formé, buñ ci jëlee soxna Umu Kalsum Ndiaye nga xam ni moom moo ñu doon defal développement personnel. Ndax yaakaar naa développement lépp lu waay di yëngu bëgg nga cee développé, bëgg nga mu jëm ci kanam. Yaakaar naa tabax na fi ay doomu aadama ci xel, waaye tabax na itam ay xol. Itam dégg nañ fi mbokk yi fi doon exposé di wax ne li ëpp solo mooy nit ki buy ñëw ci yow ak ku mën a doon di wax ak yow, da nga koy déglu, écoute. Waaye itam boo ko dégloo ba xam lim lay wax itam, nga fexee xam ci lan nga koy jàppale. Jàpp tey loo ko jàppalee nga jàppale ko te Yàlla rek tax. Wax nañ fi mbiru social. Social itam ñu bari nee nañ dañuy jàppale da ngay yëkkati sa poos rek jox ko, waaye xam-xam bi nga xam ne suñu borom dénk na la ko mu mën a jariñ société bi sax nga tasaare ko, dafa bokk ci social. Kon loolu dafa doon ay mbiri xam-xam yoo xamante ne nii dañ koo mën a jànge ci yeneen i béréb yu sore sori, suñu borom jegeel ñu ko def ko ci soxna Umu Xayri mi. Moom it wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee ni xam-xam bi soxlawuma ci dara loolu liggéeyal borom Tuubaa ci dëkk bi. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, soxna Umu Xayri, jaajëfati. Waaye itam yamuñu ci, ànd nañ ceeg madame Sène nga xam ne moom it mi ngi ñu doon defal wàllum pâtisserie bi. Ndax yaakaar naa yii ñu teg ci taabal ji ne yu am solo yi, wax dëgg Yàlla def na ko ci suñ ay bopp. Ndax fi mu toll nii amatuñu jaaxle ci bu ñu amoon gan tey tey mën nañ koo defaral yu xéewal yi, macha allah. Di ko jottaliwaale suñu yaay yi bu ñu demee ci kër yi, incha allah. Képp koo xam ni bëggati nga commande rek, nga xam ni ndongay daara kaamil yi ñoom it ñu ngi ciy defar yu am solo, incha allahu. Yaakaar naa flyers yi mi ngi ci, dinañ leen koon bu soobee Yàlla ñëpp jot ci. Waaye itam def nañ fi intelligence artificielle, àndoon ceeg Ahmadou Bamba Sow. Intelligence artificielle nag li ci soxla si wax moom mënuñu cee yokkaat dara ndax lépp leer na. Kon leeral nañu ni intelligence artificielle ñaari kanam rek moom la am, muy kanam goo xam ne day jariñ doomu aadama ak kanam goo xam ne day lor doomu aadama. Waaye nag ça dépend ci nit ki rek. Nit ki yow ci sa bopp, boo doonee nit koo xam ne nit ku ñu préparé nga, nit ku ñu yar nga, nit koo xamante ne nii nit ku am diine nga, booy jëfandikoo xarale yi, yaakaar naa doo ci def lenn loo xam ne luy humilier doomu aadama la. Waaye ñun alhamdulilah bi ñu doonee ay taalibe borom Touba, nga xam ne ñun lépp lu ñuy def dañ ciy jiital suñu borom. Kon loolu rek day doon loo xamante ne ni moom it sëñ Ahmadou Bamba gën na ci insister ngir ni buñ koy utiliser nañ ciy def loo xam ne dañuy jariñ société bi. Kon loolu itam bokkoon na ci. Kon sëñ Ahmadou Bamba moom ñu ngi koy sant bu baax. Waaye itam di sant bu baax oustaz Aboubacrine Ndiaye mi moom it macha allah ci dal gi ak woyof gi, waaye ci yéene gi itam. Ndax yaakaar naa ne ku gis jus yi ñu fi doon defar ak wàllum céréales yi nga xam ne moom lañ fi defar ak mousse au chocolat yeeg yi ngeen gis nii mu taaru nii yépp, moom mii moom lañ ci àndal. Te it comme niñ koy waxee rek, amu ci lenn loo xam ni dañ ko cey def loo xam ne day yokk goût bi ci mboolem xeeti yi nga xam ne ay épices la ak yooyu ñuy jëlee ci bitim réew, nga xam ne boo ko naanee mën a def ci yow ay effets secondaires. Yii ñu fi defar nii yépp ay garab la yoo xam ni fii la sax ci dëkk bi. Ñun nag suñu borom daf ñoo baaxee tàggatal ñu lépp loo xam ne luy développer àdduna la, mi ngi fii ci suñu réew mi. Waaye itam loolu it ñu ngi koy sante Seexul Xaddim bu baax a baax a baax. Waaye nag suñu borom bi mu ñu ko tàggatalee daf ñoo bàyyi, ndax jox nañ ay xel ngir ñuy xalaat. Ci xel yooyu nag ci leen xalaat nag ba xam ne lii nag comme que day faj doomu aadama te it du ko indil benn effet secondaire te war nañ koo mën a jëfandikoo. Ñu ànd ceeg oustaz Babacar Ndiaye mi mu tàggat ñu ci. Kon oustaz day mel ni moom it def na lépp. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon formé. Waaye biñ ñu formé itam ci mboolem xam-xam yooyu, ñu gis ne kat war dañoo mën a dajaloo li nga xam ne moom la ñu formé, ñu jëmmal ko. Ci loolu suñu aadama junj na ko, muy flyers bi ñuy gis nii. Yaakaar naa buñ xoolee tur wi ñu ngi ci def Alhimma 24. Alhimma nag mooy yitte, ndax yaakaar naa ni yitte moom buñ ko waxee mooy lépp loo gis la ci gën a kawe rek. Kon ñun dañoo bëgg Suñu entreprise bi jëm ca kaw, rawatina fii ñu ko dooree muy biir Daaray Kaamil, di bërëb bu sell bu tedd bi, waaye tamit bërëb bu borom Touba. Kon yaakaar naa ni incha Allah dana jëm ca kanam. Kon mboolem autorité yi nga xam ne ñi ngi fi, ñi fi yabal, mboolem kilifa yi, incha Allah danañ ci ànd ak ñoom, ñu jàppale ñu ci, te xam ne ndaw yi ñi ngi nii, ndaw yi dëkk bi lan, ndaw yi Touba lan, ndaw yi Serigne Touba lan, yu bëgg a liggéey, waaye itam yu bëgg a liggéeyal borom Touba ci seen xam-xam, di sàkku ku leen ci jàppale. Kon ñi ngi wàcce foofu kàddu yi. Lu ci jub rek ñu xam ne ci mbaaxu borom bi la, lu ci dëng ñu xam ne ci matali doomu aadama la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Moom moo doon wax ci kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo lañ doon formé fii ci barab bi. Waaye ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax nag, ñu leen sant ndax seetlu nañ ne vraiment ñoom ñëpp am nañ ak bëgg ci yëf yi. Ñu bari ci ñoom daanaka ci ay bërëb yu fasantikoo ci biir dëkk bi la ñuy jógee. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Mbàkke, am ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi jóge fu sori, waaye daanaka saa su ne dañuy teel a ñëw fii. Am na ci ñoom ñoo xam ne buñ ñëwee fii sax lu ci gën a bari dañuy fay nekkaat daanaka ba ngoon ñuy soog a ñibbi, ndax continuer di amalaat ay liggéey ci barab bi. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di wane ak yittewoo goo xam ne yittewoo nañ ko mbir mi. Loolu itam ab soññee la ci mbir mi, na gën a yaatu bu baax a baax, ndax lu ndaw yi soxla la bu baax. Mu mel ne nag mel ne ñi ànd ak ñun di yaatal ndaje mi, waa TFM ñu ngi ànd ak ñun, Sénégal web itam ñu ngi ànd ak ñun. Mu mel ne kon dañuy wéyal kàddu yi rek. Waa Walfadjri itam ñu ngi fi, ñoom it ICAP ñu ngi fi, ak itam RFM ñu ngi fi. Mu mel ne.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.